Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot. Mbokk yi, tey dañuy ñëw ak yéen ci Kawtef bu doy waar. Dafa am benn boroom kër bu jël soxna di dund ak moom àjjana ci kaw suuf, maanaam comme ni ñu ko faral di waxee ci sëy bu bees. Boroom kër gi tàmmal na ko soxna si, loo xelaat lu ne mi ngi ko koy defal, noo xelaat lu ne mi ngi dundeek moom. Bi sëy bi demee ba yàgg, boroom kër gi talatut soxna si, faaleetu ko guddi, faaleetu ko bëccëg, te am na lum ko xas ba tàmmal te mënatu koo am ci moom. Ba bi mu jugee ci lool, benn xaritam bi nga xam ne ci bërëb ba muy liggéey la nekk, jege na ko lool, heure buy wàcc di ànd ak moom, heure buy xëy di ànd ak moom. Ba loolu tax na nag mu dema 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 dem ba seq ak xaritam boobu dara, maanaam tëdd ak moom. Mu nekk lu ko metti ci kaw suuf, muñ na ko ba sonn, mënatu koo muñ nag, mu àggee ko boroom këram. Problème yaa ngay démarrer. Boroom kër gi nag amul lenn lum ko dul tontu, nee na ko baal naa la, jàppewuma la dara, jàppaluma la dara, waaye suur naa la kër. Àddunaam na commencé yàqu, ndax nee na bëggul waa ji, boroom këram la bëgg, te faaleetu ko, te lii ko dal erreur la. Kawtef International.
Maa ngi lay nuyu, sëñ bi. Waaw, sama problème lenn la. Bon, maa ngi leb tur bi. Damay liggéeyee benn entreprise de la place, foofu laay liggéeyee. Ma amoon problème ak sama jëkkër, maanaam comme début mariage bi ni ñu ko doon dundee, comme jeune couple ni ñu ko daan dundee, muy neex, mu dem ba si diggante bi loolu amatul suñu diggante, talatuma, faaleetuma, maanaam ni ma daan ni ma tàmmalee boppam, miinalee woon ma boppam, loolu dafa dem ba dafa dem.
C'est-à-dire amatul attention ci yow quoi.
Amatul benn attention ci man. Léegi nag si problème boobu dama amoon benn collègue de travail boo xamante ne nii moom moo ma daan déposé, moo nekkoon sama confident, ñoo bokkoon fi ñu daan liggéeyee.
Ah, sa collègue bi góor la?
Waaw, góor la, moom góor la, ñoo bokkoon fi ñu daan liggéeyee. Léegi maa ngi moom su ma daan expliqué sama problème jëkkër, comme moom nag mu yërëm ma si loolu, mu ma daan conseillé ne ma nii ngay def, mais man def naa méthode bu nekk pour sama jëkkër, mais moom il ne revient pas. Ba tey jii nii day mel ni dara dafa dox suñu diggante waaye.
C'est-à-dire sa jëkkër léegi amatul attention ci yow quoi, amatul benn temps ci yow.
Amatul benn temps ci man. Léegi bi ma ko expliqué, moom mu may xelal chaque jour, mu may déposé affection bi ma manqué woon sama jëkkër, moom mu ma koy wan, parce que xam nga jigéen bu miinee góor bu yàggee mooy loolu. Léegi ni ma ko miinee noonu, ma dem ba un jour mu may déposé, ni may déposé noonu, benn moment de faiblesse dal ma si biir oto bi, maanaam ma sekk ak moom dara.
Ah, kon da ngaa jot a sekk ak moom dara quoi.
Waa, sekk naa ak moom dara. Ba tey ma tuub ci tamit, jéggalu ci, bi ma si tuuboo jéggalu si, ma delluwaat tamit ci sama jëkkër. Ba tey moom nangul maa faale, nangu ma, dama mel ni dama xaa def dara ou bien je sais pas, xaw ma daf ma takkoon parce que dama fan wala dara. Tamit ma delluwaat xale bu góor bi, ñuy àndaan ma ak moom chaque jour mu may déposé comme d'habitude, mais dafa demaat affaire bi dal ma, dalaat ma, mu dem ba poids bi bari sama kaw, mënatuma ko continuer, ma expliqué sama jëkkër.
C'est-à-dire yow déjà yow ñaata yoon nga sekk ak waa ji comme li nga wax?
Sekk nañ ko maa ak moom ñetti yoon.
Ah, ñetti yoon ngeen ko sekk quoi.
Ñetti yoon lañ ko sekk, mais ay moment de faiblesse la woon. Ma léegi bi ma ko expliqué sama jëkkër, sama jëkkër moom nee na baal na ma, mais moom daf ma suur, maanaam bëggatul sama dara, sama dara dootul daraam, daf ma suur. Mais man problème bi mooy man waa ji bëgguma ko parce que moment de faiblesse la woon noonu rek, dama manqué woon affection, xam nga rek jigéen yaa ma gën a xam.
C'est-à-dire yow waa ji mën naa ne yow amoo benn affection ci moom quoi, sentiroo dara ci moom.
Aw ma benn affection si moom, ak moment de faiblesse la, mais man sama jëkkër laa bëgg, mais sama jëkkër moom moo ma suur.
Fi mu ne nii jamono ji moom moo ma suur, mais man waa ji bëgguma ko. Dem naa ba couper les ponts ak waa ji, sekkatuma moom dara, mais ñoo bokk bureau, dama koy nuyu parce que sama collègue la, ndax bu dee benn jour sekk nañ ko jàmm, mais dama couper les ponts ci moom. Dinaa ko romb di ko nuyu, mais daal dama ko bàyyi.
Ok, léegi yow lan ngay yow, c'est-à-dire suñu dégloo sa waxtaan, c'est comme si que faute bi yëpp ci ku góor ki la quoi, en fait si sa jëkkër la.
Waa, ci moom la, parce que moo ma ko tàmmaloon, moom moo ma ko tàmmaloon ci commencement yi, ñu daan dund dund lu ne, mu dem ba mel ni faaleetuma, toujours séminaire, toujours damay liggéey, toujours li ni man damay liggéey comme moom, mais moom effort bi may def moom du ko sax def. Bu ñëwee wàcc tëdd, boo soloo du la gis, boo taajee bool bu gën a rafet, boo toggee mu neex, dara du ko gis. Moom daal liggéey, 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 liggéey. Te xam nga loolu tamit du dundal couple. Couple lu koy dundal mooy affection bi ma tàmm, li nga xamante ne ni moo taxoon ba ma bëgg ko dugg ci moom, ne kii góor gi bu ma duggee ci moom dina ma doy ak lépp. Loolu moo dem ba disparaître.
Ah, d'accord, waaw. Léegi yow lan ngay xelal góor yi nga xamante ne dañuy toppatoo seen jabar ak yooyu noonu, loo leen di xelal?
Man daal li ma leen di wax mooy, gis nga jigéen boo koy tàmmal, danga koy tàmmal lu rëy ba pare. Toujours da nga war a nekk présence sa jabar, xool ba xam bëtam yi du xonk, ba xam dara mi ngi koy metti wala soxla dara, ndax bu dul loolu jigéen xelam dafa sëgg comme ni weenam sëggee, dara lu tuuti rek mën na koo këf. Kon danga war a jege sa jabar, di ko toppatoo, di ko xool lu koy méttee, comme góor nu mu jigéen nu muy toppatoo góor, noonu la góor war a toppatoo jigéen, parce que affaire bi c'est réciproque. Ñaar ñëpp dañu war a toppatoo, mais boo tàmbalee jigéen dara au début, dem ba ci digg ba nga bàyyi ko, je sais pas, xaw ma lan mooy problème bi exactement. Xam nga loolu dafay causer problème. Man daal loolu laay conseillé góor ñi.
Ok, kon soxna si, ñu ngi lay jaajëfal. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, ñu leen jox dig daje ba beneen incha Allah.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.